Maanaam réew ñetti bopp la am. Ñetti bopp moom la am ci réew mi. Dafa am koo xam ne mooy jëf. Lépp lu ñu war a def ci réew mi rek moo koy jëf. Am koo xam ne mooy at. Bu ñu jëfee ba noppi, bu jëf ji bu ci dara sikkee ba ñëw boole si ko, mooy attekat yi, mooy ñoom juge ak yooyu. Am ci koo xam ne nag maanaam diggante jëfkat beeg attekat bi moo fay nekk.
Nuyu nañ leen di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24, ñi am mbégte bu yaatu di ñëw ak yéen seen émission bi nga xam ne dañ ko amal nag, mën naa ne sax numéro bi spécial la, ndax dañoo seet si borom xam-xam di kilifa tamit.
Dégg nga? Maanaam jëfkat bi ak attekat bi, looloo di député. Kooku nag parler la, parler.
Ñu fas yéene waxtaane ak moom actualité ak lépp loo xamante ne toftal na ci mi Cheikh Bara Ndiaye.
Maanaam yorut jaasi, yorut paaka, yorutu fetal, yorutu xaalis, yorut dara ci loxo. Moom parlement la, parler.
Cheikh Bara, ñuy rafetlu dalal bi ñu dalal ñëw ak yow ci waxtaan bi.
Maanaam ci parler rek la koy def. Mooy yow may naa la droit léegi
Laataa ma bàyyi la nga nuyu ak ñuy suivre.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
nga cibb ci keesu Sénégal gi def ci sa poche parce que nangam ak nangam.
Maa ngi lay fay, Serigne Moustapha, di nuyu mbooleem sa internet yëpp ak sénégalais yi ñuy topp fii ci Sunugal 24, di ñaan Yàlla jataay bi nekk jataayu njariñ, kàddu gi fekk leen ci jàmm.
Man nga xam ne man sama yoon nekk ab sénégalais laa, ma ne man gis naa président bi muy jël suñu xaalis di ko def nii de. Président bi génneew këyit ne ma déet, parlement yi ñoo ma ko mayoon de. Suñ ñi ma ne noonu lii nga wan nii, kayit yi nga may wan doyuma.
Cheikh Bara, waxtaan bi dañ koy door ak li nga xamante ne mooy xëccoo, du mën a xëccoo sax, sànnante kàddu bi dox si diggante Mimi Touré ak Ousmane Sonko.
Ma ne nañ dem ci beneen bopp bi ci des muy juge yi, ñu xool ne waa dëgg la, waa parlement ñoo mayoon waa jëfkat
Woo na ko ci débat, mu ne ko duma débat ak yow fekk tontu woo ci question yi ni mel, dundal junj ko ci nu mel, da ngay respecter institution yi, wax ñi nga xam ne da ngay ànd ak ñoom ñuy saaga kilifa yi ñu bañ leen a saagati, wax condamné MFDC, ñëpp dégg ko. Donc mu doon ay conditions mbir bi ñu lay tuumaal nga dem wuyu ji si, mu lim ko, mu doon ay conditions yoo xam ne ñii dañ ne daanaka dafa dellu ginnaaw ne lu débat ak moom. Jokkalante boobu dox Mimi Touré ak Ousmane Sonko.
Waaw, jokkalante bi de, xam nga ñun amuñu culture bu ñuy def élection, candidat yi di def dialogue, di waxtaan, maanaam def ay débat. Te jàpp naa ne débat yi tamit amuñu culture bi daal. Même bu ñu ko doon def tamit du nekk loo xam ne day am benn impact, parce que tey bu ñu ko defoon ba jóg, du tee ki faral Mimi Touré day continuer di faral Mimi Touré, ki faral Ousmane Sonko day far continuer di faral Ousmane Sonko. Loolu moom noonu laa xalaate ne noonu la débat bi demee, parce que da ngay gis tey ci plateau yi ngeen di def, da ngay gis koo xam ne opposition lay faral, bu ñëwee di wax li muy wax, bu paree dina satisfaire ñi ñuy opposé wu, mais ki nekk pouvoir tamit bu paree li muy wax dina satisfaire même ñi nekk pouvoir. Donte nag da ngay gis ñoo xam ne dinañ xam dëgg ba noppi teg ci seen tànk, mais réewut ñun dañuy parparloo ci politique. Maanaam nekkul ne logique la ñuy xaar wala dara, mais dañuy parparloo, parce que da ngay gis koo xam ne barki démb bi Wàdd nekkee fii, mboolem li mu doon bañal Wàdd, tey bëgg naa toog nangu ko ba noppi ne sénégalais kaay leen nangu ko. Boo ko waxee ne ko nii nga meloon daaw, mu ne melu ma woon noonu daaw, te vidéo yaa ngi fekk lépp, mais terewut xam na ne moom noonu la meloon daaw. Waaye comme day parparloo, jàpp naa ne ay débat daal amul solo sax, amul benn njariñ.
Kon woote bi Ousmane Sonko woo nag.
Waaye Waa xëy na Ousmane Sonko woo na ko, même bu Mimi wuyu ci woon du am impact, mais li ma wóor te wóor mooy Mimi Touré loolu moom du am. Maanaam débat bi mënut a nekk luy am, parce que Mimi Touré du toog ak Ousmane Sonko, surtout que nag ci guddi yii, parce que liñ naan maanaam ku denc ci kaw day bañ ko teen.
Day bañ ko teen.
Loolu mooy leen dal, parce que tey jël benn point rek mooy PDC yi, mooy seen plan bi ñu defoon ci wàllu mbënn mi.
PSE. Plan Sénégal émergent.
Nga xam ne 773 milliards yooyu ñu wax, suñ ko defoon benn thème waxtaanee ko, suñ paree maanaam képp ko am xel boo noppee di nga génn ci Mimi Touré ñoom, parce que da nga xam ne 73 milliards demul ci plan bi. Dégg nga, maanaam yooyu noonu dafa bari bari yoo xam ne suñ ko toppoon par benn, Mimi Touré du mën a toog ak Ousmane Sonko di débattre, parce que loolu du ko arrangé, surtout que ci guddi yi nga xam ne ñi ngi ci jëm ci ay période élection. Mimi tamit bi muy bañ, mënoon na ko wax rek na ko yow doo candidat te man candidat laa, wala lu gën a responsable daal, parce que yi muy woo Ousmane Sonko ne ko nga bàyyi ko, Ousmane Sonko jàpp ko ba koy bàyyi. Dégg nga, maanaam su ko waxee ne ko nga respecté suñ institution yi, jàpp naa ne Ousmane Sonko amul institution bu muy ñàkk rek, bu muy ñàkk respecté. Dégg nga, su fekkente ne daf ko ne nga wax ci MFDC loo xamante ne dafay nga condamné ko.
Nga condamné ko te gis nañ ay vidéo sax yu wane ne Sonko woote woon na pour ñu teg ngànnaay yi.
Waaw, loolu nag Macky Sall la ko war a wax, Macky Sall, parce que Macky Sall moo jiite réew mi. Jàpp naa ne Ousmane Sonko benn habitant Ziguinchor la, barki démb lañ ko fal maire. Téye nañ fii ay soldats lu mat semaine wala 15 jours, Macky Sall condamné wu leen, waxu ci dara. Jàpp naa ne boo jàppee benn waay boo xamante ne moom dénkoo ko réew, dénkoo ko armée, dénkoo ko sécurité Sénégal, ba noppi naan ko kaay Kaay wax ci lii, dafay mel ne yow ci sa bopp maa da ngay jox waa ji sax dayo bu mu amul. Bu dee mbirum Adji Sarr tamit, man jàpp naa ne moom mënoon na ko bañ a tudd daal, parce que moom jigéen la, te Adji Sarr mbiram dafa nekk loo xamante ne dafa xas ba yàqu ba pare daal.
Moom nee na li muy défendre jigéen moo tax mun na ko demal setali.
Waaw, bi mu koy bëgg a wax.
Loolu la wax.
Bi mu koy bëgg a wax, yeneen yëpp dafa ñëw wax ko, mais bi muy bëgg a wax waxu Adji Sarr, moom xam na ne li muy def du yoon. Moom xam na ne li muy def du yoon, war conscience am.
Ci naka du yoon?
Mën naa laa waatal ci Yàlla, boo xamee dara ci nit li nga xam ne Mimi Touré bi mu demee ba bëgg a utiliser moo Adji Sarr, affaire yooyu. Tuddul Adji Sarr sax.
Tudd ko sax.
Tudd ko sax, mais bi mu demee ba bëgg a dugg ci côté boobu, en tant que jigéen, en tant que femme, maanaam xam na ne lii muy def nii maanaam waru ko def. Moo tax mu naan boo gisee ma koy wax nag, li may défendre jigéen la, di ko njëkkal layal doo ko wax. Man bi mu waxee loolu rek laa ko ne waroon nga waroo woon a wax, parce que fi nga dugg dafa sew. Affaire mœurs la, dafa am fu mu jógee, am ñu ci dee, am fu mu toll. Warut woon a jël loolu di ko laxas ci ay politique. Comprendre nga? Mënoon na gën a, Mimi Touré ëppoon na auteur loolu daal. Voilà, mënoon na ko bañ a tudd.
Mënoon na ko ne rek.
Mënoon na wax rek ci cadre politique. Casamance daal ak Adji Sarr moom neexuma pour mu tudd ko. Yeneen ni nag ay yaay saaga sëriñ, gars yi ñu ngi naan leen yéen yéenay promotion góor jigéen. Ñoom tamit yéenay saaga sëriñ, yéenay def lii, loolu waxu politique la. Mais le affaire MFDC, xam nga Sénégal dañuy fooyee lu dangereux, mooy ay affaire ethnicisme, ay affaire MFDC, ay affaire yooyu yëpp. Boo xoolee journal état bi ñoo koy titré, nitu état bi ñoo koy wax, te dañuy mel ne loolu dañoo bëgg mu am Sénégal, dañu mel ne terroriste dañoo bëgg mu am fi, force spéciale, affaire guerre civile, affaire yaa moom fii, maa moom fii, yooyu noonu. Boo xoolee toujours ñoom dañ koy yëkkati di ko wax, di ko wax, ay yow rebelle nga, nangam ak nangam. Loolu maanaam bu amee kenn ku ci ñàkk intérêt moom Sénégal la ci boppam, parce que bu nekkee day yàqal Ousmane Sonko, day yàq Sénégal ba noppi doo ko yàqal Ousmane Sonko. Te Mimi responsable la daal, te man gëm naa ne am na yeneen i sens yu nekk ci kanamam yu bokkut ak Macky Sall, parce que Macky jeexal na. Te maa ngi waatal Mimi Touré ne ko li mu bëgg ci àdduna du mamee Macky ko koy jox, du ko ko jox mukk ci àdduna. Du Macky Sall, maanaam bu dee dafa bëgg a nekk président Sénégal, du ci Macky Sall du ko xaalal yoon wi muy nekk. Macky iñaane na sax Mimi Touré mairie Kaolack ba koy jox mairie ba ko tête de liste bi mu ko def nii, kooku forcément la, parce que ni politique bi tëddee, maanaam mënoo jël Amadou Ba, parce que Macky Sall bu xelam nekkee ci troisième mandat mënta jël benn góor di ko investir muy def tournée nationale. Soo demee Koungheul, dem Bakel, dem Matam, dem Fuuta, dem Touba, dem Daara, dem Linguère, fu ci nekk nga dem fa, fekk fa militants yi, waxtaan ak ñoom. Dèjà boo fi jógee, boo jotee woon ak borom parti bi, li la doon maanaam erreur bi Ablaye Wade defoon ci moom mooy dem yóbbu ko présidentiel, mu nekk directeur campagne am, ñu pare dem législatif, mu nekkaat 2007, présidentiel 2007, législatif 2007, Macky Sall moo nekk directeur campagne yi. Bi ñu fa jógee 2008, 2009 bi muy dem, maanaam dafa yóbbaale, parce que investiture yi dafa am député yu bari yoo xam ne Macky Sall moo def ay démarches ba ñu dugg. Dégg nga, dëkk yépp tamit Macky Sall dem na fa, yenn fa, fanaan fa, xam na ka fa ne. Su jógee day am tuuti appareil politique boo xam ne su demee day am lu mu yóbbaale ci parti bi. Loolu Macky Sall loolu lay bañ ci Amadou Ba, di ko bañ ci Abdou Karim Fofana, di ko bañ ci Aly Ngouille Ndiaye, di ko bañ ci ñoom ñu bari, ay Idrissa Seck, ñoom ñëpp loolu lay bañ. Loolu moo tax mu jël koo xam ne jàpp na ne kii même boo amee ambition politique tamit, Sénégal amaguñ aadawu di fal jigéen, donc kon baal ma jiital ko.
Mais gëm-gëm bu mu yaakaar.
Du gëm-gëm bu Mimi Touré ba mu dalee politique ba léegi, mboolem lu mas a wuti da koo ñàkk. Kon kooku booy ñëw di ko teg pour mu gañal la, du bëgg ndam ngay wut, parce que Mimi Touré xëccoo na mairie Grand Yoff, dafa perte, dafa maanaam Mimi Touré musul gagné bureau de vote am bi mu dalee politique ba léegi. Voilà, amul benn nomination bu mu mas a am boo xam ne maanaam boo xam ne dañ ko élire, maanaam dañ ko élire, maanaam nga xam ne askan wi ñoo ko tabb, loolu musul am. Saa bu fayee ko weer dañ ko nommé. Maanaam Mimi Touré bic moo koy fal, dañ koy fal ci décret ne ko def naa la premier ministre.
Ousmane Sonko, su ma déggee ni expliqué nii, dafa mel ni kon moom Ousmane Sonko y a pas photo, am mënuñu leen comparer.
Ousmane Sonko ba mu dalee politique ba léegi, lu mu mës a wuti am na ci, am na ko. Ba boobu rek la dem wuti wu ko, te jëlee na ci titre boo xam ne, parce que da ngay xool chiffre bi fal Macky Sall, moom la Sonko am. 700 000 voix la Macky Sall am, 700 000 voix la Macky Sall am, daal di yuuxu, opposition bi ñëw sotle ko, mu gagné mag Ablaye Wade. 700 000 voix la Sonko amaat ci élection yi jàll, 700 000 voix, même taux bi Macky Sall amoon ci première élection, taux boobu la Ousmane Sonko am. Kon am na ci mérite boo xam ne Maanaam bokkut ak Mimi, voilà.
Même nombre d'électeurs.
Non, xam nga électeurs yi dañ fay yokk ci diggante bi 2019 ba 2007. Xam nga dafa am lu am, mooy tey Ndar, buñ ne laa Ndar, Bakel moo ko ëpp ay nit yu fay wote, war ngaa xam ne loolu kenn xamut lu mu doon. Voilà, lu mel noonu nag moo teree Ousmane Sonko gagné Macky Sall premier tour élection yi jàll. Moo tax deuxième tour amul, parce que dafa am dëkk yoo xam ne ci Sénégal xale bu am 11 ans day wote, xale bu am 10 ans day wote, xale bu am 15 ans day. Mais dañoo tey jii région de Matam nan la mën a ëppee ay nit région de Diourbel? Diourbel, Mbacké, Touba, Bambey, ah dëkk yooyu yëpp bokk ay électeurs, loolu mënul nekk. Te loolu bi Macky Sall toogee rek la, maanaam bi Macky Sall toogee rek la côté Fouta bi accéléré wu. Mooy léegi suñu fichier électoral bi ay naari Mauritanie ñëpp a ngi ci biir di wote. Waaw, noonu la.
Maintenant damay ñëw léegi ci campagne bi entre ñaari tête de liste yi, laataa ma ñëw ci coow li nga xamante ne amoon na ci diggante aar Ousmane Sonko ni muy campagne yi, fu muy dem diiraan bi topp ko, ñu gis coow li ak lépp. Ñu gis beneen ci wet gi tamit, Mimi Touré ni muy campagne yi, mu ubbi ko trop, di tàccu, di fecc, di fi yëpp. Beneen Mimi ñu gis ko fi, ñu gis beneen Sonko. Naka nga may, ban lecture nga may defal si ñaari campagne, ñaari tête de liste yooyu?
Waaw, xam nga boo xoolee dañoo yamul, maanaam Ousmane Sonko ak Mimi Touré du combat, te loolu mooy dëgg. Maanaam du combat ci discours, du combat ci profil, du combat ci maanaam force yi ñu yor. Kii chef de parti la, chef de parti la boo xamante ne dafa déroulé partem ci ay 5 ans, 7 ans yoo xam ne lim ci liggéey ñëpp ñu ngi koy gis. Kii du chef de parti, souvent sax day def politique, technocrate la gën a jege. Léeg-léeg day def politique, souvent mu raar politique bi, nekk fonctionnaire buy liggéey ba mu yàgg mu ñëwaat ci politique bi. Bokkuñu ci gauche, bokkuñu ci droite. Ba pare boo gisee Mimi Touré mag Mimi Touré, Ousmane Sonko gën ko sonal, problème bi interne la, maanaam problème interne la. Maanaam ci biir la. Sonko, waa Yewwi dañ ko nangul. Déthié Fall, Khalifa Sall, bu ñuy xool Sonko da ngay xam ne dañ ko ay may mën a sax, da ngay xam ne dañ ko bëgg, maanaam dañ ko xale yi koy daw di ko topp, maanaam amul benn jalousie buy départ ci ñoom daal. Dañu maanaam dañu nangu lii am nii, maanaam dañuy kontaan ci lii xew. Bu di ko Khalifa du bëgg a feeñ. Boo ko seetloo, yaakaar naa bu dul Mbàkke gisaguma ko woon sax fu mu jëlee parole. Du bëgg a feeñ, du bëgg sax toog ci otoom, day bàyyi Déthié Fall, xale yi ñu doxal, mu toog ci biir otoom. Man dama doon wax Khalifa est-ce que mi ngi ci mbooloo mi? Mais da ngay xam ne loolu ñoom comprendre nañ fan lañ jëm. Li tëwoon opposition bi mooy boole seen bopp, takkatoo, def nañ ko. Mimi Touré nag, su fekkee da nga bëgg a dégg dëgg, te loolu waa APR jàpp naa ne yow xam nga tuuti ci politique, doo ko faat, doo ko weddi. Maanaam dak maanaam Macky Sall daf leen imposer liste bii ni mu def investiture yi mu def ci liste yi baaxul.
Ñu que mu jiital ak ci topp ñëpp.
Thiès ñoom kam fa investir neexul ñi. Ay meeru ñing warta woon a nekk tête de liste Tivaouane, dégg nga. Dakar fii warta woon a jël Aline Ndoye di ko teg. Aline Ndoye ëppul mbooloo Cheikh Bokum. Boo mënul jël Cheikh Bokum, jëlal Abdou Karim Fofana. Boo mënut a jël Abdou Karim Fofana, jëlal Sahra.
Mais ñooñu gañewuñu, moo tax dañ leen a gañe si local yi.
Maa même buñ gañee, mais ñii say nit lañ, yow yaa leen moom. Aline Ndoye.
Mais dafa miser cette fois-ci si ñi nga xam ne dañoo gañe ñëpp ci local yi.
Aline Ndoye sa allié la. Aline Ndoye sa allié la.
Ak Bamba Fall.
Bamba Fall sa allié la. Djibril Wade sa allié la. Nga jël leen jox leen liste bi. Léegi ana sa waa parti? Da nga foog ne waa APR danañ dem di liggéey ñoom pour Bamba Fall ak ñoom kii dem falu? Duñ ko def. Politique dafa sew. Commune Biscuiterie yi damay xool, da nga naan amul candidat, pourtant candidat mi ngi biir commune Biscuiterie yi. Mais waa APR du ñu liggéey pour parce que yow tey Djibril Wade dafa ñëw bokk ci PDS, gagné Ismaïla Gueye, gagné Arona Coumba Ndoffène, ñoom ñoo fa nekkoon, mu gagné leen. Léegi bi mu leen gagné, ñu jël ñu dem débouché Ismaïla Djibril Wade, ñëw samp ko, romb leen fi ñoom ñaar. Léegi Djibril Wade bu gagné, lan mooy ëllëgu Arona Coumba Ndoffène? Lan mooy ëllëgu Ismaïla Gueye? Léegi ñoom dañuy jóg xeex pour Djibril Wade perte élection yi comme ni ñu ko perte woon, pour ñu égalité. Loolu mooy enjeu wu élection yi, dégg nga. Soo bëggee dégg dëgg tamit, Cheikh Ba su la waxee dëgg, bëggul Bamba Fall.
Ñëwaat ba noppi di continuer di gañewaat Médina. Su boobaa day dëggal ne Bamba Fall moom Médina, parce que gañe na leen ci bi mu nekkee opposition, ñëw ci pouvoir gañewaat Médina. Cheikh Ba, effort bi mu doon def pour Bamba Fall perte élection yi ci local yi, effort bu ko raw lay def pour Bamba Fall perte élection yi, pour mu xam ne, parce que bu Bamba Fall gañewaatee élection yi, Cheikh Ba moom bay ba mu génn Médina.
Su ma la déggee ni Cheikh Ba dafa mel ni dañuy xeexante seen biir.
Loolu moo am, loolu mooy sew-sew élection. Te loolu moom parti pouvoir bu mu mën a doon, loolu dafay am. Léegi nag ci investiture bi ngay tëgg, da ngay boole comme Yewwi Wallu ni ñu tëggee seen coalition bi, da ngay boole intérêt yu jàkkaarloo. Maanaam soo ko mënul rek da ngay, maanaam fi mu ne nii da ngay boole intérêt yu jàkkaarloo. Te investiture bi da ngay bàyyi sa waa parti ñu xeex xëccoo, soo paree nga doog a sélectionné li ngay sélectionné. Mais Macky Sall dafa tëju def ay investiture am yoo xam ne consulté wu ci kenn. Bari na ñu nekk ci liste bi ñoo xam ne man maa leen njëkk a yëg ne ñu ngi ci liste bi. Dégg nga, loolu mooy jafe-jafe Mimi Touré. Nit ñi, Mimi Touré moom bu dee moom ci boppam amul baasu boppam, amul mbooloo boppam, amul alalu boppam. Léegi parti bi rek la am, te parti bi joxewuñ seen bopp. Boo xoolee ko mel na Mansour Faye, dafa Mimi Touré demee ñëw na indil ko mbooloo, mais daf ko wan ne ko sama mbooloo la. Su Mimi Mansour bu jëlee micro bi di wax, ñëpp ay yuuxu, mais bu Mimi wax loolu jeu politique la, dañuy xaw a seddal bàyyi ko noonu. Bi mu demee Louga, même chose. Bi mu demee Linguère, da ngay gis ne Aly Ngouille moom daf ko politigal, daf ko samp, wan ko ne ko li président def d'accord nañ ci, dañ lay jàppale, présenté ko mbooloo yi, wan leen ne moom la. Loolu noonu dafa am, loolu ñu bëri nangu luñ ko amu ko Kaolack. Boo xoolee ku mel ne Ablaye Sow defal na ko lu mel noonu.
Kaffrine.
Kaffrine. Te Ablaye dafa bëgg, dafa Ablaye politicien la, xam nga politicien.
Ablaye Seydou.
Xam nga ñoom Mansour Faye, lu la waaye mën a wax du politicien. Waaw, am na opportunité rek nekk dara di ci profité di gagner, mais du politicien. Politicien dëgg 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 mooy ñoom Abdou Mbow, ñoom mooy Mame Mbaye Niang, ay Ablaye Sow, ay Ablaye Wilane, ñooñu ñooy politiciens d'origine yi. Ñooñu dañuy nelaw sax di politique. Ay Maodo Malick Mbaye mën naa ko boole ci politiciens yi sax. Waaw, donte discours am moom du discours am politique.
Dafay démarqué wu trop sax ak Mouvance bi ah.
Discours am politique. Discours am politique, mais ko xam fu muy taxaw la. Am ko jàppe nit bu yeewu, mais loolu dafa am ci biir politique. Dégg nga, léegi nag enjeu bi am mooy dafa bari ñoo xam ne Mimi Touré gagné daf leen arrangé. Dégg nga, am ci ñu bari ñoo xam ne Mimi Touré gagné arrangé wu leen. Dañu Mimi Touré di déranger, dañoo ëpp doole ñi nga xam ne am nañu intérêt ci Mimi Touré gagné. Voilà, noonu la demee. Tey ku mel ne Idrissa Seck ak lu mën a xew, lu mën a xew, lu mën a xew, moom fépp ci Sénégal dara ñoru ko ci, mais bu Thiès perte tey élection yi, même bu fekkee Augustin Tine moo nekk ci liste bi Mais bu fekkee dañu Augustin dafa perte, Idrissa Seck moo koy souffrir.
moo jiite.
Comprendre nga?
La xew ca Guédiawaye te mën nañu wax lu ni mel.
Moom Idrissa Seck bu dee moo koy souffrir, li muy day liggéey tout pour Augustin bu mu perte, parce que Idrissa Seck bu perte, Macky dina ko foyee. Boo seen gouvernement bii di ñëw, da nga gis ni dinañ ko dindi, duñ ko falal dara.
Fa mu nekk du fa nekk.
Te léegi nag bu doon génnaat, la ko daloon ca bu njëkk ba mooy perte, bàyyi fa ay nitam dafay dal, parce que ku gis Yankhoba Diattara ni mu téyee postam, da ngay xam ne kii même bu Idri doon dem fi la koy ba. Yooyu dafa nekk jeu élection. Élection dafa sew. Moo tax Mimi, man awma benn yaakaar ci ne dina gagné élection yi. Parce que APR jàppale wuñ ko aussi, Macky Sall dimbaliwu ko. Parce que man bu ma nekkoon Su ma nekkoon moom, bu ma Macky Sall waxee ne ma dama lay def tête de liste, dama bëgg nga gañeel ma, ma ne ko waxal ci troisième mandat ak sénégalais yi bala maa dem.
Ci naka la ko Macky waroon dimbale?
Voilà.
Parce que blocage la.
Question troisième mandat, Macky Sall bu ko leeralut mënut a gagné élection yi wala mënu koo gagné bu rafet. Parce que foo dem di wax dinañ la laaj yow foo toll ak troisième mandat. Te waroon na ci mën a taxaw moom Mimi Touré, même bu fekkee Macky Sall waxut. Mimi Touré danoon bañ troisième mandat avant ñu koy investir, mais nag continuer def discours bañ troisième mandat. Kon bu boobaa opposition bi.
Non, mais kilifa gi moo ne bu ci kenn waxati.
Waaw, mais moom dañ ko waroon a may loolu. Su ñëwee mu taxaw yor micro ne troisième mandat du fi am, wote leen jox ñu suñu nag assemblée nationale ñu eggale li ñuy liggéey. Su boobaa bu fa Ousmane Sonko ñëwee naa leen troisième mandat, kenn du ko gëm. Suñu paree ñu ne loolu wax jooju Mimi la engagé woon, dafa bëggoon a gagné rek. Mais ni ñu ñëwee ñoom ñëpp teg troisième mandat ne duñ ci wax ba noppi, Sénégalais yi bëgg cee wax, ñu ne duñ ci wax ba noppi, bëgg a wax ak ñun ci liñ li leen bëgg, liñ bëgg rek, loolu dafa yomb.
Beneen question bu leen di yàqal tamit, mbirum góor jigéen ñi.
Waaw, mbirum góor jigéen ñi.
Nee nañ Yewwi daf koy politiquer ñoom. Loolu la ñuy
Waaw, mbirum góor jigéen ñi, li tax ma ne la ay miinu ñi nga waruñu ko woon a def tête de liste Tivaouane, comme moom moo récité woon ndigalu xalifa ba.
Récité ndigalu xalifa Sénégal Touba, xalifa général Medina Baye, am ak problème sëriñ daara yi, am ak problème conférencier yi, te Tiwaawoon conférencier yi dañ fa am doole. Ñooñu ñëpp ay mbiri ñi ngi dafa am ak ñoom jafe-jafe, nga ñëwaat indi ko Tiwaawoon, mooy damay perte, mooy da ngay perte, loolu rek la.
Kon da nga gis ne.
Parce que ay miiru bu demee ci benn oustaz toog di ko convaincre pour mu woteel ko, wala mu dem ci daayira yi pour ñu convaincre ko di ko woteel, question góor jigéen ñi, même ku ko waxutee di nga ko xalaat, te moom du ci mën a indi question bu leer, parce que moom moo porté woon combat wu noonu. Te loolu dafa oyoful, parce que Sénégal ñoo ko bëggoon nga bañ. Léegi nag, ah, ay miiru wurte woon a nekk candidat Tiwaawoon, mënoon nañ jël Diop Sy, mënoon nañ jël Ablaye Ndiaye Ngalgu wala keneen, mooy kii nu mu tuddati?
Diagne Sy Mbengue.
Diagne Sy Mbengue, wala keneen ko nga xam ne dina méngoo ak kii, ñi jël kii nu mu tuddati, ay miiru, dugal ko ci liste nationale bi comme place bi Diop Sy yor, mais foofu dañ fi juum.
Erreur bu ñu def la.
Dañoo
Li nga expliqué noonu, dafa am beneen localité boo xam ne bëgg naa ñu taxaw si, muy Géejawaay. Ahmed Aïdara cette fois ci jàkkaarlool ak frère président bi, mais Néné Fatoumata Tall lay jàkkaarlool, muy ministre aussi.
Waaw, xam nga man bi ñu investir Néné Fatoumata Tall, dama waxoon ne Ahmed Aïdara mi ngi ci risque perte Géejawaay, parce que bu dee Aliou Sall fi ko Ahmed doon dóor dafa dal, te loolu pour nga wax ko nit mu déglu la dafa yomb. Fatick ñi ngi ak seen doomu Fatick a ko jiite, Kaolack doomu Kaolack a ko jiite. Ñun nag Géejawaay nag, doom nit ku juddoo Fatick moo ñëw di ñu jiite. Am nañ ay intellectuel, am nañ ay nit ñu mën a liggéey. Loolu dafa kii. Léegi nag bi Aliou Sall wàccee, déjà mouvement boobu rek Géejawaay laa bokk. Léegi déjà loolu mënatut a nekk luy jàkkaarloog Néné Fatoumata Tall. Man loolu laa mosoon a gëm, ma ne ah, boo moytuwul Néné su liggéeyee te ñoom Lat Diop bañ ko xeex, mën na gañe Aliou, mën na gañe Ahmed Aïdara, parce que Ahmed rek dafa gañe Aliou Sall ni, mais kenn xamul ba xam lu mën a confirmer waat ak lu mënta confirmer waat. Mais damay wax ne Macky Sall moo ñëw jox ko, maanaam daf ko fekk mu nar a jaar ci route nationale bi, mu daggal ko péage ne ko daaral ni.
Si naka?
Mooy tëj bi mu ko tëjoon.
Ah, da nga yaakaar mu am ci effet?
Non, tëj bi daf koy defal promotion, daf ko def victime. Wan ko ne ko maanaam mere naa la. Léegi nag loolu Ousmane Sonko ñëw na Géejawaay xeexle ko, ñëwu Ousmane Sonko ci biir Géejawaay wayeful, ñëwaat na fa ànd ak moom ñu mitin. Bi ci des mooy ñoom Lat, man ni ma leen doon xaare ci campagne bi gisuma leen. Waaw, Néné Fatoumata Tall tamit man d'après ni ma ko gisee amul yaakaar ci boppam.
Confiance bi dafa des.
Mi ngi dajale ay booy di leen jox ay 2000 francs.
Non mais Confiance bi dafa des, loo bëgg wax ne amul yaakaar ci boppam?
Confiance bi dafa des, mooy amul yaakaar ci ne dina gañe. Xam nga nag politique, mbër ngay gis ñu daan ko muy jooy, footballeur ngay gis ñu gañe ko muy jooy, mais politicien duñ ko gañe mu jooy, parce que balaa ñu ko gañe xam na ne dañ koy gañe. Voilà, politicien yëpp.
Dafay gis lu ñëwagul.
Non, dañ koy xam, parce que ñoom li ci terrain bi ñoom ñoo la ko gën a xam. Tey jii waa APR xam nañ ba xam dañu gañe élection yi wala dañ ko perte. Koo ci dem ci département bi mu bokk dina na la sawaay leer na wala sawaay ah non du kii.
Du baax.
Waaw, loolu dafay am. Politicien du perte mukk di jooy, parce que balaa perte xam na ko. Du gagné tamit ngañ gi rëy ba muy jooy, parce que balaa gagné xam na ko. Barth, élection yi jàll bi mu ne man 20 heures dinaa gagné Diouf Sarr, da ngay xam ne am na fu mu ko teg. Parce que dugg na biir Dakar, xool na noonu la demee. Barth bu mënee bàyyi fii Dakar dem Fuuta di jàppale ci ñoom Sonko, cela veut dire que li mu gis Dakar nooy na.
Xelam dal na.
Tiitul. Dégg nga, Sonko bu mënee wan ginnaaw Casamance depuis boobu ba léegi demu fa, da ngay xam ne am na lu mu teg tànkam daal.
Foofu mokk na.
Politique balaa ngaa perte ngay perte. Fi ne Néné Fatoumata Tall boo ko waxoon nga wéet aqulaay taxalaam, bu la ko waxee dina ne la man dinaa gañe wala fii ak fii laay gañe, mais fii mooy sama problème, voilà.
Mais kon ñoom fan lañ nar a gagné su fekkente ne fi ñu perte dañ fa nar a perte?
Waaw, léegi nag loolu dañuy ñëw ci beneen phase, kon mooy jëmmi local yi ci boppam. Ni mu tëddee. Léegi nag waa problème yi ma la wax nii ci biir Bennoo mooy li amul Yewwi. Ahmed Aïdara dafay jox lépp ba Sonko, Aliou Sall, Khalifa Sall la kii nu mu tuddati, Khalifa Sall jox lépp Sonko, ñoom Déthié Fall, ñoom Aïda Mbodj, ñëpp maanaam dañu takk jox Sonko. Loolu dafa am lu muy jur lu am solo loo xamante ne dafay faible loo ki ngay jàkkaar lool. Loolu la Mimi Touré, loolu la ko Sonko gañee. Dégg nga, jàmbaar la nag Mimi Touré, nit ku jàmbaare la koo xam ne man naw naa ko, parce que doo xool Mimi mukk ci ay bët nga ne Mimi dafa sonn tey, malgré campagne bi li muy départ lépp moo njëkk a départ gars yi depuis bisu Tabaski. Dégg nga, rawee na gars yi 5 fan.
Mais amul benn jour booy xool Mimi tey nga ne nee tey moom Mimi dafa sonn. Dégg nga, boo xoolee tamit saa buy wax, maanaam li muy wax dina jéem a nekk, dina jéem a teg loo xam ne maanaam dina di nga xam ne lii ab programme la bu mu bind. Même bu dee fekkee da ciy nax nit ñi wala da ci dara, mais da koy teg. Mais nag loolu, même programme bi lu mu jub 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 te waxul ci troisième mandat, Nit ñi bu fa nit jaaree ne la ah troisième mandat, da ngay tàmbalee xalaat.
Daf leen di yàq. Ok.
Voilà, moo tax moom mënoon nañ ko dagg dagg araamal ñëpp.
Mënoon nañ ko dimbali ci troisième mandat bi. Dama bëgg ñu duggaat ci beneen point. Cette fois-ci dañuy waxtaanee opposition bi.
Mooy fu gars yi mën a gañe nga ma laajoon.
Waaw, fu gars yi mën a gagné.
Élection yi.
Waaw, moom laa doon bëgg.
Waaw, mooy li ma la wax, élection. Mën nga ko xam laata ngay àgg ci élection yi, parce que man tey li ma gëm mooy opposition bi day gagné pouvoir bi.
Majorité bi.
Majorité bi.
Cohabitation kon dina am.
Cohabitation dafay am, donte ne loi Sénégal tëdd na daanaka cohabitation ak ñàkk cohabitation amul solo lool. Waaye nag lu am solo la, parce que décision yi nga xam ne moo ñu daan gaañ, ah léegi dootu romb opposition bi du ñu gaañ.
Mais loolu dina compliqué ci Macky ah, ci at yi koy dese.
Waaw, dina compliqué ci moom te défaite psychologie lay doon ci moom, maanaam da koy def choc ci boppam. Mais dafay am, parce que man li ma ko teg, élection nag dafa xóot te sew. Mais fi ma ko teg, man ay mathématique laay teg yu wér, yoo xam ne damay toog ba guddi ma jël sama téléphone di rechercher, di bind, di tolloole, Chiffre par chiffre di xam.
Di gëstu.
Parce que tey man dama gis ne li tax ma wax ne Macky Sall ñoom mën nañ dañuy perte mooy dafa am ñeenti localité yoo xam ne dañ leen fay gagné maanaam largement, te loolu dégg di nga ko nangul, mooy Europe bi. Europe bi Macky Sall da nga koy fay gagné largement. Bawal muy Mbàkke ak Touba ak yooyu dañ ko fay gagné largement. Casamance dañ ko fay gagné largement. Dakar dañ ko fay gagné largement. Kon xam nga am na ñeent yoo xam ne jàpp naa ne ki gën a xër ci Macky Sall war na nangu ne day perte Casamance, day perte Touba ak Mbacké, day perte Dakar.
Day perte diaspora bi.
Ak diaspora. Loolu moom da koy nangu te du ko perte ndànk. Maanaam premier résultat yi njëkk a rot rek da ngay xam ne fii moom bokkoo fi. Loolu dafay leer. Léegi Macky Sall fan la mën a gagné gars yi largement? Wàññil ma ñeenti département yoo xam ne wóor na ko ne maanaam da koy gagné largement.
Saint-Louis.
Saint-Louis. Man li ma gëm, xam nga dama wax ay, man dama lay, bu ma paree nii dinaa la wax ay kii yoo xam ne dama teg ay milliers yoo xam ne maanaam mooy surplus yi. Am yoo xam ne du surplus. Am yoo xam ne Yewwi mënu ci jot. Am na yoo xam ne surplus la pour ñu jot ci, am yoo xam ne jot nañ ci ba pare. Ndar surplus laa ko defoon, ak Thiès ak Mbour.
Bu ci Yewwi jotee, surprise lay doon.
Surplus la ci Yewwi, maanaam Yewwi li muy wuti mooy région Dakar 18 députés yi fi nekk, région de Diourbel 9 députés yi fi nekk, région Casamance 5 députés yi fa nekk, ak région maanaam mooy région Europe bi yëpp 15 députés yi. Loolu lay doon. Man lii moom dafa leer, dégg nga. Bu dee am na lu ci rëcc, lu ndaw lay doon, mais li wóor te wér mooy li ma gën a yaakaar, nga xam ne loolu moom xaw naa ko am yaqin bu wóor, mooy li ma la wax moom du moyen. Léegi loolu boo ko amee, boo ko dóoree ci national bi, dafay romb 50 députés. Defe naa mi ngi jàng ci 52 députés. Kon léegi nag boo amee surplus su 4 yi nekk Thiès, nga jël ko dem Tivaouane, man nga fa am surplus. Dem Ndar ca 3 ya fa nekk nga am ci surplus. Daaru Muxti tey dafa dangereux parce que Yewwi ak Wallu ñoo booloo. Sonko dafa am doole Daaru Muxti, Ablaye Wade dafa am doole Kébémer. Ñu dem yóbbu liste Wallu foofu. Suñ ko boolee amul fu Yewwi, boo moytuwul rek wal Bennoo da koy ñàkk. Donc kon boo jëlee ka Tiwaawan, Thiès, Daaru Muxti ak Ndar, maanaam ñeent yi bu dolli ko waatee ci fekk si waatee résultat yi ma la joxoon ne mooy surplus yi ma la jox nii. Boo ko dóoraatee ci national bi, daanaka da nga yegg 80 députés. Léegi PDS lu mu bonle bonle bonle, bu gañee 7 députés ci national am, yaa ngi dugg ci 80 nangam yi. Bu Abdourahmane Diouf amee benn député, Pape Djibril am benn député, Pape Diop am benn député, romb nañ 85 yi, te assemblée bi ku am 83 députés yaay contrôlé.
Mais pourquoi waa Aar Sénégal nga bëgg leen jox benn?
Dama ne bu ñu amoon benn député rek laa wax.
Ok, bu ñu amoon benn.
Waaw, maanaam Dama lay wax ne li ñuy wuti, nii laa la ko waxee, mooy Yewwi ni ma ko calculer nii, jàpp naa ne nii ma la ko waxee, defe naa ne dina am, parce que bu dee ci mathématique rek lañ teg, Bougane Gueye Def na déclaration. Jàppale Yewwi.
Opposition bi.
Jàppale Yewwi. Yewwi ci boppam la wax ne nañ ko wateel. Te Yewwi, Bougane Gueye dafa defoon résultat yu mag Ndar. Mary Teuw Niane mi jëloon troisième dafa def ñu jàppale Yewwi. Def na ko déclaration bi ci guddi. Léegi Wallu ñëw jàppalewaat Yewwi. Yewwi ak dooleen jëm am quatre forces ñoo jàkkaarloog Mansour Faye.
Mais fële ca Yoff, nuñ koy waxatee, Mayoro Faye dem na fekk ji nguur gi ah.
Waaw, mais Mayoro.
Mayoro dem na.
Mayoro amul, Mayoro amul.
Te Mayoro moo toppoon ci Aba Mbaye laata Mansour Faye di ñëw.
D'accord, mais Mayoro moomul PDS, moomul woon mouvement, parti la nekkoon. Wóor na ne yow militant PDS bu nga xam ne Ablaye Wade la gëm, ñor na ñor goo xam ne Mayoro mi ngi mel ne départu ñoom Omar Sarr, départu ñoom ay maître Amadou Sall, amul effet bu muy def ci parti.
Cheikh Mbacke tamit ma bàyyi ko fële dem fekk ji ñële.
Cheikh Mbacke Bara Dolly.
Oui.
Waaw, loolu Touba bi la. Mais Ndar moom, Ndar moom bu ko Mansour Faye perte bii yoon bu mu leen perte, dégg nga.
Ndax intercoalition.
Thiès Su gaa yi dooraatee remontada bi, xaw ma nuñ koy xeeti kii bi, maanaam buñ confirmé waatee seen victoire.
Donte Babacar Diop am na ay xiini mii ni ak ñoom. Xalaatoo Thiès mu
Babacar Diop mi ngi Yeewi ba léegi. Mi ngi Yeewi ba léegi.
Ndax retiré na plainte am.
Retiré na plainte am, duggaat na ci masse bi parce que du xaar, dofuñu politicien doful de. Gis nga Guirassy bi Sonko yi ñëw. Xam na dafa gaaw njëkkante def déclaration, accueillir ko, parce que bu fa Sonko dikkoon waxu ca defu ca, Sonko gagné élection yi, maanaam beneen leader mooy juddu bu bokkut ak Guirassy. Mais su génnee accompagner Sonko, beneen leader du juddu. Politique dafa garaaw de.
Kon dañuy sóor seen bopp bu baax a baax. Léegi Cheikh Bara, dafa am benn coow ju am diggante tamit cette fois-ci Yewwi la ak Aar Sénégal, parce que Ousmane Sonko dafa def déclaration mu ne opposition bi mennum Yewwi Askan Wi ñoo fi nekk te lëkk sekkuñu daal ak Macky Sall, yeneen ñëpp fi nekk ñëpp daanaka Macky Sall moo leen bàyyale, moom lañ bàyyale seen bopp ci politique. Du lu metti waa Aar Sénégal bañ def benn communiqué bu saf sàpp sax tontu ko ci diggante boobu, diggante bu tàng bi am ci diggante Aar Sénégal ak Yewwi, ndax du yàqal ëpp ku jegi?
Waa, xam nga Aar ñoom dañoo am benn jafe-jafe bu ñu def ci politique, mooy kàngam yi ko séq ñëpp xam nañ leen. Ñoom ñëpp ay kàngam lañ, amu ci kenn koy jàkkaarloo nga koy bañal xam-xamam. Loolu kenn du ko, kenn amu ko ci. Muy Abdourahmane Diouf, muy Thierno Bocoum, muy Thierno Alassane Sall, muy Juge Dème. Juge Dème nag ba léegi man dama ko jàppeegul politicien.
Magistrat la.
Waaw, man dama jàpp ne ba léegi tête bi fonctionnaire moo ci nekk ba léegi, moom politiqueul daal. Moom même local yi yow gis nga ko fenn. Pour législatif yi gisoo ko fenn. Ba léegi moom joxul boppam politique bi daal. Mi ngi ONU di liggéey, mi ngi am xaalis di fayeeku plus de 10 000 euros quelque, amatul problème. Li mu nekk même bu amul poste amul problème, dégg nga. Léegi nag kon da ngay xam ne ñoom ñett ñi ay kàngam lañ, mais dañu raté seen stratégie. Raté stratégie mënul weesu dafa am loo xam ne Sonko daf ko réussir, dégg nga, mooy ñëw def face Macky Sall bañ koo may dara, di ko dénoncer, di ko attaquer, di diaboliser, di xeex ak moom xeexub kaw ak xeexub suuf. Loolu noonu dafay am, maanaam ñaar rek ñoo nekk Sénégal: ñi kontaan dañuy ànd ak Macky Sall, ñi mer ànd ak Sonko. Te Sénégal nag loolu waaye mën a wax, ñi mer a ëpp, ndax démb démb dong fii ne am na ñuy mer ndax taa nañ, barki démb am na ñuy mer ndax yokk nañ mburu, barkaati démb am na ñuy mer ndax yokk nañ gasoil. Man noonu lay demee toujours, kaa ñi mer day yokk te kaa ñi kontaan du yokk. Kon Sonko loolu daf koy may popularité. Léegi nag yow boo ñëwee ngay opposé wu, li nga war a njëkk a def mooy nan nga def ba seddu ci mbir mi. Mooy dañoo waroon a ñëw indi ñoom tamit seen façon opposition boo xam ne dañ ko ciy teg ci kaw état bi bañ a am jotu kenn. Mais ñoom dañu ñëw, seen problème yépp mel ne dañu jàpp ne bu Sonko waddalee dara ñoom moom lañ war a for.
Ci naka? Parce que ñoom dañu gis ne dañ ñëw dugguñu ci kenn. Ñu bëri loolu la ñuy wax, Aar dañu ñëw dugg ci kenn, waaye Yewwi ñoo leen di song.
Mais boo ñëwee duggoo ci état rek, daloo ci kaw état bi rek, day mel ne yaag moom a yéen a ànd.
Kon dañoo waroon dal ci Macky.
Dal ci bu da, maanaam dal ci bañ ba nga xam ne état bi dañuy fàtte Ousmane Sonko di leen sonk. Parce que jàpp naa ne ay Abdourahmane Diouf, ay Thierno Alassane Sall yor nañ discours yoo xam ne buñ ko ci doon dóor nañ ko ci war a dóoree, maanaam ñoom Mimi Touré da nga leen dégg. Te Mimi Touré ba mu dalee campagne ba léegi déggoo mu tudd Aar.
Déggoo mu tudd Pape Djibril.
Lu tax loolu?
Sonko musul, Mimi Touré musul taxaw benn dëkk ba jógee fa te tudd Sonko. Léegi loolu mooy jafe-jafe bi, parce que psychologiquement waa APR ñoom waa Yewwi rek lañ jàppee adversaire. Léegi waa APR tamit, waa Yewwi tamit, képp ku leen jàppalewul ci xeex bi ñuy xeex ak Macky Sall rek, jàppe nañ la adversaire. Loolu moo tax mu dem ba jàpp ne ñii ñoo Macky Sall ñoo far. Voilà, boo gisee ku mel ne Bougane Gueye, jàpp naa loolu déggatoo ko. Macky Sall ngay liggéeyal, déggatoo.
Loolu kenn waxatu ko.
Parce que léegi Waaw, toll nay jamono ñu ko doon wax, mais nag Bougane, loolu moom il faut ma wax ko, mooy Bougane def na loo nga xamante ne il faut nit yi, ah, surtout nitu Ousmane Sonko yi, ñoo xam ne kon d'accord, juum nañ ci Bougane nag.
Amoon na jamono nag ñu ko doon wax. Ci naka lan?
Parce que bu doon travailler pour Macky Sall, Macky Sall tey jii la gën a soxla ko travailler pour moom. Te Bougane mi ngi bindi texte di ko yàqal, mi ngi jël alalam di dem ci nit yi di campagne pour contre ko. Aussi que biñ demee ba tànn jot, dafa tànn opposition ci lu nga xam ne amu ci intérêt, maanaam faluwut nitam faluwut, mu jël engagement ne man damay dem jàppale opposition bi. Kooku loolu Di campagne ci xaalisam.
Di campagne tamit.
Am na ay textes yu mu bind, huit mooy huit points yooyu. Bind ko ci arabe, bind ko ci français, di ko séddale nit ñi di ko lire pour mu leen conscientiser: bu ngeen wateelee Macky Sall alku ngeen ko wateel Macky Sall fal nga ko troisième mandat. Wax ci yoo nga xam ne dara arrangé wu ci Macky Sall. Loolu dafay firndeel ne Bougane ab opposant la ci Macky Sall te daf ci engagé wu. Loolu nag léegi ñun ñi nga xam ne ñi gaa ñi nga xam ne dañuy opposé wu, ñoom ñoo war a retirer nag maanaam benn image bi ci Bougane te fexe ko récupérer. Man wax naa ko sumay chronique, ma ne Khalifa Sall dafa war a dem jëli Bougane, andi ko ci biir Yewwi Askan Wi. Bougane bu dee néew na néew na, am na benn oto bu mu la mën a abal. Bu dee néew na néew na, am na ñu koy déglu, mën naa wax. Bi ci des mooy am na plus de 200 000 voix ci élection yi ñu génn. Am na ñu bëri boo waxee loolu ñu ne non.
Am na ay maire tamit.
Am nay maire, ñu ne waa, mais ñi ma àndaloon dem nañ, Aline Mar dem na, Bamba Fall dem na, kii nu mu tuddati, Baraya dem na. Mais ma ne la léegi 200 000 voix la, ñu ne waaw, man la Baraya, ñoom ñëpp dem nañ. Mais su doon te ne 50 000 voix la Bougane am yoo xam ne moom Bougane lañ gëm, moom la ñuy déglu, mais du yoon nga bàyyi force bu toll noonu muy toog di xoole. Parce que man gëm naa ne 50 000 voix, opposition bii ñu ci baaree bari nuñ ko am ci élection yi. 50 000 voix rek laa la wax, maanaam li Bougane amoon ci élection yi, boo ko xaajoon juróomi xaaj, ne juróomi xaaj yëpp, ñeenti xaaj yëpp ñàkk na ko, mais benn bi mi ngi ak moom. Benn boobu opposition bii di lax-laxi ñu bari duñ ko ci am. Mais nekk demal nga jëli ko, parce que amoo intérêt pour bàyyee ko ko, te Bougane amul intérêt pour téye ko, te wane na fi mu bëgg a jëm. Mooy damay opposé, dégg nga? Léegi demal jëli ko. Am na lu nga xam ne.
Kon place am ci Yewwi la.
Place am ci Yewwi la nekk. Te Bougane ku ko ci woo mu ñëw, man loolu leer na ma nañ, parce que mënoo def sa déclaration ne ci wateel leen Yewwi te fekk woowuñu la sax. Kon bu ñu la woowee kay mooy woo nga naar ci guuxum soow. Loolu moom maa ngi koy lancé Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko, di ko lancé Khalifa Sall, di ko lancé Déthié, surtout que Déthié Fall, dégg nga, ñu dem dajaloo ñoom ñëpp dem ba kër Bougane, toog ak moom, mu def déclaration bu leer bu officiel, ñu ànd ak moom liggéey.
Ñu jël ko ànd ak moom liggéey. Maintenant tudd nga leen léegi say wax.
Waaw.
Yaakaaroo Aar Sénégal def surprise ci biir élection yi?
Non, Aar Sénégal mënoon nañoo def surprise. Mais man dama gëm ne yaakaaruma ko, parce que parti, boo defee say investiture te déggoo xeex, bu la am yaakaar.
Ah bon, ci la war a bokk?
Waaw.
Pourtant dañ naan violence bokkul ci politique.
Allah, politique. Macky Sall bi mu investir ñaata nit a mer? Yewwi bi ñu investir ñaata nit a mer? Mais parti boo xamante ne da ngay investir doo dégg kenn ko xëccoo, parce que dafay wóor nit yi ne parti bii nekk fi troisième ak nekk fi 53e ñoo yam, ndax trois députés du fi génn.
Ah bon, yow.
Foofu du am xulo.
Aar seenoo la ñu am ñett sax.
Non, man estimé wu man lu ñuy am, parce que dafa am lu nga xam ne su ma leen ko waxalee dama leen di yàqal. Mais yow xam nga ne ñoom mënoon nañ gën a bëri mbooloo ka nii, mënoon nañ gën a bëri mbooloo ka nii. Seen campagne électorale dañ ko échec. Ñoom ak Pape Djibril yëpp, li ñu am ci mbooloo, man xaaroon naa lu ko ëpp. Te benn diggante bu ndaw ci la affaire bi rëccee. Mooy Pape Djibril bi muy génn di wax ne dafay nekk candidat. Gis nga jour boobu dafa waroon a wax mag, dafa waroon a maanaam marqué empreinte am ci opposition Sénégal, comme discours yi Sonko di mëne.
Kon àndoo ci jooy beeg dafa bëgg Sénégal ak yooyu génne.
Non. Non, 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 du loolu, du foofu.
Du woon foofu.
Du foofu. Dafa waroon a wane ne moom tamit man beneen menace bu bees la bu juddu pour xeex ak dictature gii di formé wu Sénégal.
Xeex anti troisième mandat, xeex dundu gu seer gi, xeex injustice gi nekk Sénégal, dañ koy xeex te luñ ci génn dinañ ko jar.
Mais
Suñ bakkan du ko fekkee nangam ak nangam. Discours yooyu bu ko Pape Djibril defoon, da nga gis nit ñi danañ fàq di ko topp topp goo xam ne, mais dafa ñëw discours bi ñu ko xamee woon mu bëgg ko wëlbati. Te diggante gis nga diggante bi mu fi déclaré candidature ak teg fi style ba nit ñi xam li fi nga jëm, xëy na fii 50 ans dinañ xam ne lii la Pape Djibril di wax. Mais ab style Ablaye Wade libéraux bi mu ko bi li mu doon woote, def na ko 40 ans doog cee nekk président de la République.
50 ans sori na.
Sonko boo xoolee ni Ablaye Wade doon politique la ñëw jël ko dem, looloo tax mu yomb, mooy bañ a may état bi dara ba noppi opposition boo xamante ne day radical, dégg nga. Amul layam layam yi li naam boñ naan amul layam layam yi. Loolu la Sonko andi. Mais ñoom ñii ñëpp muy aar moom, ñoom ñëpp maanaam dañu liirul société Sénégal ba noppi bëgg leen a political.
Mais en tant mais dafa am tamit leneen loo xamante ne Non, dafa am leneen loo xam ne tamit dama gis ne am na ñoo xam ne moom nañ ne Pape Djibril mën na ci sukkandiku am dara, mooy électorat mouride bi.
Sénégalais du ay programme ak ay yooyu de.
Ñëpp gis nañ ne taalibe la, ñu gis ko muy jàng ay image yëpp di jàll, nit koo xamante ne ku dal ku teey, ñu yaakaar ne loolu mën na ci bénéficier wu am dara ci électorat mouride bi.
Waaw, mën na am dara électorat mouride, parce que man gis naa ne base am Touba la. Parce que man bi ma saytoo ñi ko gën a parrainé Touba lañ jóge. Kon donc di nga xam ne am na dara Touba, mais mënoon na fa gën a am dara. Parce que jàpp naa ne maanaam daal mënoon na fa gën a am dara daal su ma gis-gis.
Ndax loolu sax doy na rek, électorat boobu rek?
Non, électorat mouride bi sax nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkee war nga dégg-dégg Ablaye Wade ak Sonko buñ xasi buñ booloo Touba gii nii, foofu moom maanaam dana xajatu fa.
C'est-à-dire day for rek li des, day for li
Laay lay est-ce que dana metti de, parce que Touba dañu bëgg Ablaye Wade. Am na ñoo xam ne bu ñuy watee carte Ablaye Wade lañ xam, bu ñu ñëwee jël ko dugal ko dem seen yoon. Jeunesse ba dañu bëgg Sonko, te loolu wane na ko bi mu fa demee démb Mbàkke, gis nga ni mu mel. Donc Sonko, diggante Sonko ak Ablaye Wade, pour nga rëccal fi kenn ba for ko moom dafay jafe. Comprendre nga li ma wax bu baax. Moo tax man nag maa ngi koy yéene naa ko lool nag, waaw, parce que ndaw la te jàpp naa ne bu faloo day bokk ci député yi ñu gën a xam, parce que turam egg na fépp ba noppi am na discours bi te palmarèsam tamit may na ko mu dugg assemblée. Voilà, parce que Pape Djibril, man maa ngi xaar ne bu réussir ci politique mën na nekk ëllëg président Sénégal. Waaw, bu wàccul yoon wi, xam fi muy jaar nag, bañ a nekk ndawul, maanaam xaw ma nu ñu koy waxee, marionnette lañ ko mën a maa déggul tubaab, bañ a saaga.
Marionnette, waaw.
Waaw, mooy koo xam ne benn waay moo bëgg def benn affaire teg la di la manipuler.
Mooy nekk ci ginnaaw di tirer rek ngay def.
Su fekkee fexe xeex na ba nga xam ne li muy def moom moo koy décider boppam ak ay militants yi boppam, amul benn loxo bu am doole buy nekk ci biiram di ko saax-saaxee. Pape Djibril bu liggéeyee lii Macky Sall yor tey mën na ko yor, parce que Pape Macky Sall ba muy am ati Pape Djibril, fii Pape Djibril toll ak turam tollu fa woon. Waaw, ñu bëri nag dañuy jafe ne man dama contre Pape Djibril. Pape Djibril am contre ma ko, parce que man du ma candidat. Lim yor su ko ñàkkoon du tax mu ñëw samay loxo. Kon donc ma awma ci contre lu may contre. Mais nag ci benn côté sax man suma xarit la, minante wu ma ak moom, mais am na ñu ko jege ñu baree bari ñoo xam ne su may nit la ñu may jëflante bu bari. Dégg nga, mais nag affaire analyse politique du loolu, du sama mbokku taalibe la, du sama xarit la, du loolu daal. Da ngay wax li nga xamante ne lii nga gëm. Même bu doon suma jabar mooy dem nekk candidat, bëgg a nekk député, su dul am dara dinaa ne ah gëw ma ne dina am dara, voilà.
Ok, gëm nga ne Macky Sall troisième mandat mi ngi ci xelam wala bëgg na fa dem, bëgg na ko def?
Moom lay gént, moom lay waxtaane, moom la bëgg.
Ah bon?
Waaw, te ku ko fal élection yi mu laaj ko.
Bu législative bu amee majorité.
Législative yi mardi 19h, Macky Sall bu gañee dina def kan dina def Dina def kam nu mu tuddati, dina def déclaration boo xamante ne dina ci wax ne moom day dem def troisième mandat.
Déclaration. Ah, kon dina teel di, parce que dugg
Dama ne la mardi le 3 août Macky Sall dina def déclaration bu pertut élection yi.
Loolu foo ko teg? Information foo ko jëlee?
Information réelle laa la jox bu wér.
Bu fekkente ne am na majorité dafay def déclaration.
Mardi le 3 Mardi le 3. Macky Sall bu gañee dina def déclaration laaj troisième mandat. Balaa défaite bee sedd, balaa victoire bee sedd, ci lay koy dugal.
Dafay bañ na Wade defoon, bàyyi bu mu jub si ñu koy xeex ak moom ba ci.
Bu gañee dina ko laaj mardi. Képp ku bëgg Macky Sall laaj troisième mandat, wateel ko bu mardi nga xool li ma la wax.
Cheikh Bara, est-ce que bokk li ngay wax ni bokk si ñenn ñi naan ah dañ ko def arme di ko xeexee pour yàqal Macky?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, man bëgguma Sénégalais yi woteel Macky Sall. Su ma sañoon nag, élément bu neutre laay doon. Boo xam
Waaw, mais loolu est-ce que du yàq say analyse? Bëgguma ay Sénégalais
Non, man xam nga nag du ma analyste. Man awma analyse moom, awma ci carrière. Man bu may du may topp. Man li ma gëm laay wax, su ma ci paree pare naa ci. Sama daara ji laa yor di jàngal samay donga, nekk ci sama yeneen i affaire yoo xamante ne soree na ak politique. Su ma demee nag bay toog fii du ma wax dëgg, ma bàyyi ko. Añuma ci, reeruma ci, ndekkiwuma ci, faluwuma ci tam. Dégg nga li may analyser, li ma wax fii yépp, man boo ci jël benn rek, ah, mën nga ko bañ a gëm de. Waaye mën ngaa xam ne man mi koy wax gëm naa ko te jàpp naa ne dëgg laay wax. Mais Macky Sall, man intérêt Sénégal laa gën a gëm ci Macky Sall. Intérêt Sénégal laa gën a gëm ci Ousmane Sonko, moom laa gën a gëm ci Déthié Fall, moom laa gën a gëm ci Abdourahmane Diouf. Donc Macky Sall gagné élection yii ju jëm dafa amul intérêt ci Sénégal.
Mais mooy jiite, soxla na majorité ah.
Majorité boobu bu ko amee ci boppam la jëm ak lu yàq réew mi, jël ci ay décisions yoo xam ne mën naa def suñu réew mi ab dóom. Kooku amaluñu njariñ, amaluñu intérêt. Ku indépendance ba mel ne man, kooku danaan Macky Sall bu ko kenn wateel. Voilà, su doon damay def ay affaire analyste ak lu ma xamul ak loolu noonu, mën naa yem ci digg bi di junj ko wër, waaye loolu moom junjuma ko, wëruma ko. Macky Sall bu ma sañoon élection yii ñu jëm moom da koy perte. Da koy perte parce que loolu mooy intérêt Sénégal. Dina tax su amee lu mu bëgg a def fii ci réew mi.
Mooy troisième mandat.
Muy troisième mandat du jàll.
Daf koy teg ci suuf.
Dina ko teg ci suuf parce que mënoo jóge ci defet di laajaatu defet. Dina wëri pexe. Dina tax mu xam ne askanu Sénégal tamit dañoo am lu ñuy bañ, parce que façon bi ñuy laaje suñu assemblée bi neexuñu.
Nan lañ koy laaje ba neexuñu noonu?
Façon bi neexuñu mooy mënuñu la fal yow nga toog wax ñu lépp looy nekk, ah, ñu egsi ci ñaata temps nga fi war a def, nga ne temps bi nga fiy def mel num yow yaa ko xam, doo ko wax kenn.
Te constitution bi leeral ko sax.
Constitution bi leeral ko, nga bind sab téere wax ko ci. Nga ne man su ma ko waxee gaa ñi duñ liggéey. Kon mooy man ànduma ki liggéeykat, ay calculkat laa àndal. Dégg nga?
Loolu problème la.
Bi ci des mooy li gën a xorom te moom bàyyiwu ko xel mooy léegi wane nañu ne moom kon warta laaj troisième mandat, parce que bu fekkente ne bu waxee ne mandat bii mooy suñ dernier mandat, gaa yi duñ liggéey. Ah waaw, léegi buñ ko joxaatee troisième mandat, xanaa boobu moom dana wax ne bii mooy dernier mandat, xanaa kon boobu moom kenn du liggéey, kon luñ ko ciy fale? Déggoo li ma wax de?
Waaw, parce que bu amee troisième tamit dinañ xam ne.
Ah, bu amee troisième xanaa du wax naan du ma wax oui, du ma wax non. Xanaa boobu moom dina wax ne moom bii paa moom bu jeexee ma dem.
Bii la dese.
Waaye léegi boobu moom xanaa duñ liggéey ñoom.
C'est-à-dire kon li muy bañ fii.
Li muy bañ ci bii suñ demaatee ci bee, ci loolu lañ jëm di kon.
mën na ko nangu bii Effectivement.
Kon ki amatul njariñ muy falu. Maanaam loolu rek déjà point boobu rek boo ko ci tegoo da ngay xam ne maanaam amul njariñ Macky Sall di falu, parce que ku ko faloon du liggéey. Ndax nee na moom ñi mu àndal suñ xamee ne lii mooy dernier mandat bi rek duñ liggéey. Waa léegi buñ ko falaatoon léegi boobu moom xanaa danañ xam ne bii nag mooy dernier mandat. Waa léegi kan mooy liggéey? Kon kan mooy liggéey?
Loolu question
Kon kay léegi ñoom nañ comme kay buñ ko falaatoon it du liggéey. Jërul ñu koy falaat. Amul intérêt, benn Sénégalais amul intérêt ci Macky Sall nekkaat président, nekkaat jëlaat majorité assemblée nationale. Parce que bu fekkee Macky Sall lim man def na ko ba noppi. Lim xam wax na ko, lim man def na ko, jeex na. Léegi nag li ci des mooy teg ak caay-caay sénégalais yi, teg leen ay natt, fuqarte seenu moomeel, lu wate ay loi yu diis ci seen kaw, tëj ay opposant, rey ay waxkat. Dégg nga, pour mën a taxaw ci loolu laaj troisième mandat. Loolu moo jëm ñii.
Mais pourtant ni nga ko expliqué nii noonu, am na ñoo xamante ci beneen wet gi noonu la ñuy toogee ni wóoluñu ko jéggi, parce que dañu am discours boo xam ne dafa diis, seen wax dafa tàng, bu ñu leen joxee réew mi dañuy fayantoo.
Non, ñoom joxuñu leen réew mi de, joxuñu leen réew mi de. Assemblée nationale lañ leen jox. Assemblée nationale lañ leen jox. Assemblée nationale ak exécutif bokkuñu. Ñoom exécuté wuñ, yoruñu budget, yoruñu dara. Waaye balaa di ta def ci réew mi dara, ab loi balaa nga ko fee wate wala ngay def jox benn député xaalis, benn ministre xaalis, dinañ xam lii nga koy jox lu mu.
Dañuy contrôler.
Te assemblée bi ñu jëm dafa gàtt, parce que Macky Sall yaa gën a xam ne su gañewaatee nii da koy tas. Suñ ko gañewaatee, su fekkee gars yi dañ gañe Macky Sall ci élection 2024 tamit da koy tas. Parce que assemblée bi mënut a dem 2 ans. Comme que nag luy tas la, nañ ñam cohabitation benn 16 mois ñu xool ba xam lu am njëriñ la am déet.
Ñu xam lu muy sax suñu histoire politique mën koo bind aussi.
ñu essayé rek. Ñu essayé. Mais joxaat Macky Sall 16 mois yi ko dese, joxaat ko ko moom, bu xëyee day wate ne Amadou Sall ma fi wut.
Kenn du ci mën dara ndax yéen a ko fal.
Non, mais loolu mënul yombee noonu tamit.
Bëgg na ko di.
Amadou Sall.
Bu ko defee ci loi bi rek, xanaa xamoo député. Damay wax sénégalais yi ne leen ab député mooy da ngeen a ne leen léegi jël leen réew mi, réew maa ngi nii. Jël leen kuy araamal, lum araamal araam na, kenn mënatu ci dara. Jël leen kuy daganal, lum daganal dagan na. Maanaam koo xam ne day araamal mooy daganal, maanaam ñooñu lañ war a fal. Maanaam réew, baal ma leeral ko sama bàjjan bi may seetaan pour mu mën koo xam, maire cuuraay wala sama maire yi. Maanaam réew ñetti bopp la am. Ñetti bopp moom la am ci réew mi. Dafa am koo xam ne mooy jëf, lépp lu ñu war a def ci réew mi rek moo koy jëf. Am koo xam ne mooy atte, bu ñu jëfee ba noppi, bu jëf ji bu ci dara sikkee ba ñëw boole si ko, mooy attekat yi, mooy ñoom juge yeeg yooyu. Am ci koo xam ne nag maanaam diggante jëfkat bi ak attekat bi moo fay nekk, dégg nga, maanaam jëfkat bi ak attekat bi, looloo di député. Kooku nag parler la, parler, maanaam yorut jaasi, yorut paaka, yorutu fetal, yorutub xaalis, yorut dara ci loxoom. Moom parlement la, parle. Maanaam ci parler rek la koy defee. Mooy yow may naa la droit léegi nga cibb ci keesu Sénégal gi def ci sa poche parce que nangam ak nangam. Man nga xam ne man sama yoon nekk ci ab sénégalais laa, ma ne man gis naa président bi muy jël suñu xaalis di ko def nii de. Président bi génneew kayit ne ma déet, parlement yi ñoo ma ko mayoon de. Suñ ñu laa ma ne lii nga wan nii, kayit yi nga may wan doyuma. Ma ne nañ dem ci beneen bopp bi ci des, muy juge yi, ñu xool ne waa dëgg la, waa parlement ñoo mayoon waa jëfkat kayit wi pour bu ñu soxlaa xaalis ñu tibb, dootuma ci man dara. Kon diggante kiy jëf ak kiy leeral kiy jëf, kiy wax moo leen di àtte. Kon mooy parlement. Koo xam ne nag dañ lay wateloo loo xam ne yaay araamal, yaay daganal, boo araamee waruñu laa teg ci place booy xaraamale, ndax lu xaraam dong nga fay woote. Dégg nga, même li ngay daganal sax lu xaraam ngay fekk di ko daganal. Kon dañoo war a tey bu baax ci député yi, xam ñooy ñan, bañ a fal ay n'importe qui député. Li wóor te wér tamit mooy assemblée bii ñu jëm, man maa ngi leen wax lii, bu ko Macky Sall gañee, Sénégal dina dugg ci fitna goo xamante ne kenn dootu ko waxati. Te ab sénégalais tamit dootu wax
lu muy duggee ci fitna tamit, gagné assemblée mu ñu dugg ci fitna.
Gañee gi muy gañee assemblée dugg ci fitna mooy dafa bari ay loi yoo xam ne arrangé wul réew mi, mën na ko fi wate. Mën naa xëy xëy ne mandat illimité laay def, maanaam dama fi toog ba doyal, kenn dootuma wàccee. Loo ci man? Yéen a ko wateel. Yow yaa jël député yi ëpp jox Macky Sall, loo ci man? Ah, mën naa xëy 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 ah ne leen maanaam damay def troisième mandat, te bu ma fi jógee tamit sama doom sax mën na maa wóotu, su ko neexee bind ko ci.
Non, mais loolu yëpp duñ ci yegg.
Ah, lu tax?
Am nañ ay député yi bañ a dinañ am ay
seenu ñàkk fayda. Dama ne la Macky Sall moom ku texet la. Boo ko xoolee rek xam ne am texet la. Seenu ñàkk fayda lu mu ko may am texetam nangu na ko moom.
Maanaam.
Ak maanaam ñàkk fayda ak sénégalais mooy topp ko di lax-laxi, muy tëj suñ nit ñi, inondation bi, dund gi, sëñ bi, kilo ceeb léegi ak kilo dugub ñoo tolloo.
Ak diwlin sax.
Kilo ceeb, kilo dugub, loolu musta am ci Sénégal. Dañ daan wax naan nan dellu ci li maam daan bay, loolu lañ daan wax.
Waaye crise bi nag dafa mondial tamit, Cheikh.
Crise bi mondialut.
Crise mondiale la ñu wax.
Mondialut. Ni mu seere fii, seerewu ko Mali, seerewu ko Côte d'Ivoire, te ñoo bokk nekk Afrique. Crise bi mondialut, réew mi daa nekkut ci loxo. Soo bëggee dégg-dégg, ma jox la révélation. Gis nga Assome Diatta mi, Macky Sall da ko ragal a dàq.
Ah, lu tax?
Da ko war a dàq de.
Mais lu tax mu ragal koo dàq?
Waaw, da ko ragal ci mystique.
Mystique. Assome dafa mystique.
Moo tax réew mi nekkatul ci loxo Assome. Dama lay nettali, dafa am ko nga xam ne ci ngu waa APR la, kilifa la. Ko fekk bureau di ko saaga, saaga ko. Ah, kooka nag xam naa ba mu ko saaga ak léegi mbiram daa neexatut. Gars yi daal dañoo ragal Assome.
Ñeme ñu.
Ah, loolu laa seetlu de. Waaw, te Assome nag wax dëgg yàlla moom, maanaam dund gii di seer moom da cee waxut sax moom. Moom ma ngi ca Sonko di xas di dóor. Ak pont ba rafet naag pont ba rafetut, te dund gii nekk fii sëñ bi, kilo ceeb ak kilo dugub dem bay jar 400 tolloo. Musta am ci Sénégal. Dañ daan wax naan bu ceeb seeree nañ dem lekki dugub. Kilo ñebbe boo amul 1000 francs xaw ma deux ñaata lay jar kilo ñebbe. Ñebbe boo dul patron doo ko lekk. Kilo ndawal 1000. Ah, diwlin gi jóge ci presque yokk na, presque dafa multiplier wu, ciment ak fer ak bët yooyu kenn waxatu ko moom. Te doo gis Assome Diatta ŋaang ci. Te Macky Sall ñemewu la ŋaang.
Mais est-ce que Macky comprendre na tamit c'est au niveau international moo tax du ci ŋaang? Parce que xam na ne bu doon loo xam ne Assome moo ko def wala liggéeyu Assome la, mu song Assome.
Maanaam li ma gëm mooy Macky Sall daa ragal Assome Diatta.
Parce que dafa mystique.
Waaw, man loolu Man de loolu laa gëm man.
mystique bi.
Am da nga ci am ay takk ne Dafa da nga gëm ne dafa mystique.
Dama ko gëm rek. Dama gëm ne ñoom jàpp nañ ne ku ko tooñ da ngay koy gis.
Gars yi ñemewuñu ko daal.
Waaw, ñemewuñu.
Moo tax Kër Massar mu wàcc fa tamit ñu am fa woon ndam.
Kër Massar Élection yi dañ koy dóoraat. Mais même bu dul loolu, prix yi ni muy seere, mais nag génn wax ak nit ñi. Mais comme lii dafa normal daal, sëñ bi, da ngay yeewu tey. Man ci koor gi, korite gi jàll, gis naa koo xam ne dafa doon ne day jënd ay pomme de terre ak soble tabaski bi, séddale ko. Bi mu ñëwee waxaale, ñu ne ko saaku 6000 xaw ma. Non, saaku ñaata la jar? Fàtte naa prix bi. Bu fa ñëw waxaale dem, 2 jours après mu dem Touba bëgg a jënd pomme, affaire bi ñu tegaat ci maanaam 1000.
Non, dafa ëpp moom.
Waaw.
Dafa ëpp.
Ci 3 fan.
Dafa ëpp. Cheikh Bara, jotaay bi neex na trop, bëgguma woon mu jeex sax ndax yu am solo yi nga xam ne yëpp développé nga ko fii. Ma bàyyi la nga def sa mot de la fin rek, ñu yëkkati jotaay bi.
Mot de la fin bi daal mooy man li ma bëgg moom ragaluma ko wax man. Waaw, xaw ma kuy bëgg dara di ko ragal a wax, waaye man moom li ma bëgg Waaye man li ma bëgg dama koy wax moom, parce que nit àdduna bi ñëpp a ngi wax liñ bëgg.
Da ngay jaar ci digg bi.
Waaw, ñu naan la bul wax lii parce que boo waxee lii lépp, ñoom liñ bëgg ñu ngi koy wax. Man nag li ma bëgg a wax dinaa ko wax. Mooy man awma candidat ci élection yi, muy Yeewi, muy Wallu, muy Aar, muy Papa Djibril, muy Cheikh Alassane Sène, muy Pape Diop.
Pourtant dañ bëgg ne foog ne Yeewi nga bokk de.
Non, man bokkuma Yeewi. Yeewi fenn rek laa joxe consigne de vote ci réew mi, mooy Touba. Touba moom dama bëgg Yeewi gañe ko. Voilà. Gis nga, pour wax la, man damaa sust, man ci li ma jàpp, ah, xam nga damaa sust sax daa neexut. Gis nga, tête de liste Bennoo ca Touba sama rakk lay denc comme soxna. Waaye faraluma ko, bëgg moom mu gañe, parce que xam naa ne bu gañee duñ liggéeyal réew mi dara. Te même profil la, parce que ñoom ñëpp nekkoon nañuy député te jëriñuñ dara Touba. Buñ fa demee leneen lañ na nekk, duñ dem ca ensemble ba sax. Cheikh Thioro Mbacké nag mi nga xam ne dañ koo def ca liste ba. Cheikh Thioro day sama xarit, di sama mbokk, di sama nawle, ma xam ko, ñeme ko. Lu daara la ndax moom jàngul français. Alxuraan dong la jàng, osé di politique ba nekk coordonnateur u Pastef Touba. Pastef diggante bi mu nekkee coordonnateur bi Pastef ginnaaw Casamance, Touba la gën a doxe, te Cheikh Thioro koy coordonné. Kon kooku localité yi jàll dañ ko romb investir Sëñ Fallou, te Sëñ Fallou xuma ko. Touba gépp nañ wate liste Wàllu. Mooy xobu Ablaye Wade wi. Touba gépp nañ ko wate. Waaw, loolu moom maa ko wax. Feneen fu mu mën a doon ci Sénégal nag, du ma joxe consigne de vote, parce que man ëttu politique bi ñëpp, man jàpp naa ne kenn ku nekk.
Mais ëttu politique bi ñëpp dañ la farale ak Ousmane Sonko.
Non, faruma ak Ousmane Sonko. Dafa fekk ne Ousmane Sonko, Mimi Touré sa yow Sénégal gii, koo waxoon ne ko bis boo xëyee suba ba ngoon te doo tudd Sonko, ma jox la million, doo ko jox. Sénégalais bu xëy di nga tudd Sonko, moo xam kay nga koy saaga, moo xam nga koy tagg, moo xam nga am looy wax ci moom, mais ku xëy di nga ne Sonko.
Bayre boobu nag yëm na ñu bëri.
Waaw, ku xëy daal di nga ne Sonko, comme neexe comme naqari. Léegi nag la tax ñëpp naan Sonko, loolu tax ma naan Sonko rek. Man nag damaa bokk
Mais Cheikh Bara, dama ne ñu tàggatoo, mais Sonko tamit mystigul.
Man dama ne damaa bokk ci ñi nga xam ne damaa gëm ne Ousmane Sonko, maanaam réew mii, ku ko ci ëpp mérite nekku fi. Ku ko ci ëpp xam-xam nekku ci, ku ko ci ëpp courage nekku ci, ku ko fi ëpp fit nekku ci. Li ko Sénégal jaral it, jàpp naa ne jëralu ko kenn. Gis nga gaa ñi topp Macky Sall, dégg nga, du ma tudd sax ndax li may bëgg a wax dafa diis. Gaa yi nekkoon PDS ak ca réew ma ak fépp nga xam ne ña nga ca Macky Sall, Macky Sall du leen joxub xaalis, du leen fal. Souleymane Ndéné Ndiaye, ba ko Macky Sall wooyee ba léegi lu mu ko fal? Ousmane Ngom luñ ko fal? Maître Amadou Sall luñ ko fal? Babacar Gueye luñ ko fal? Faluñu leen dara, joxuñu leen dara, waxuñu leen dara. Maanaam Macky da leen a woo bañ ñëw te doyewu leen dara. Waaye amuñu courage su jàkkaarloog Macky Sall parce que dañoo ragal ku leen saaga, ragal fitna. Te Macky Sall mi ngi naan Sonko nitu fitna la. Macky Sall mooy nitu fitna nag, jàkkaarloog moom fi la fitna yem.
Jërëjëf Cheikh.
Boo jàkkaarloog Macky Sall, maanaam man nit ñi, nit day ñëw di ma jooyal parce que nee na Macky Sall dana ma rey wala dara.
Ah bon?
Oui, ñi ma bëgg dëgg dañuy jooy: "Sëñ bi, billaay Macky Sall dina la faagaagal."
Mais yow tax nga ñeme ko ni yow tax nga ñeme ko yow ñu gis ne doo ragal a tiire ci nguur gi.
Sëñ bi.
Te ñu bëri.
Dafa am lu ma wax sama benn jarbaat, mu ne ma dootuma la waxate dara. Dama ko ne àdduna li gën a dangereux ci àdduna mooy nekkub liir.
Maanaam?
Ab liir boo juddoo ba ngay nekk ba ngay am at, mënoo lekk, mënoo naan, mënoo lekk, mënoo fàggul sa bopp looy lekk, mënoo fàggul sa bopp looy naan, mënoo daw lu lay lor.
Xamoo sax lu lay jariñ nag lu lay lor. Mënoo sa bopp dara. Boo tëddee fii mënoo yëkkate sa bopp. Dégg nga? Maanaam benn lenn lu lay jariñ mënoo koo defaral sa bopp. Lenn lu lay lor mënoo ko defaral sa bopp. Teewul Yàlla dalaa aar ba nga ne léng akub sikkim. Xam lu lay jariñ, xam lu lay lor, mën a dox, mën a wax. Léegi nag Yàlla ma la doon aar ba nga nekkee liir ba nga ne léng, tey jii nga commencé bëgg a ragal. Boo bëggee ragal lu gën a dangereux liir amut ci àdduna te jaar nga ci te Yàlla aar na la ba nga toll ni nga toll. Dégg nga, nit góor da ngay ñeme am fit. Li am solo ci àdduna mooy ak dund moom ci dee dong lay yem. Doo dégg mukk ku dee di deewaat. Saa booy dund li nga war a nekk nekk ci, boo dee jeex na. Ndax ñi nekkut ci li ñu war a nekkit bu dee jotee ñu dee. Ñi nekkut ci li ñu war a nekk bu dee jotee ñu dee. Kon ñi nekk ci li ñu war a nekkit bu dee jotee nañ dee rek.
Ok.
Loolu mooy àdduna. Amul leneen. Mënoo jaar ci liir Yàlla di la aar ba nga ne léng, amoo woon doole tey am nga ko. Xamoo woon lu lay jariñ tey xam nga ko. Mënoo woon daw lu lay lor mën nga kaa daw tey. Maanaam lépp luy kàttan ak Yàlla doog la koo jox, nga doog nag tàmbali nekkub tàppet nag. Bu gaynde doon ñëw fii liir du daw. Kon góor du tàppet, jigéen sax du tàppet, nit du tàppet. Nit Yàlla dong la war a wekk, respecté ko, ragal ko. Leneen lu dul Yàlla nag daa war a xam ne ay organisé dong la. Ay président yeeg, président yeeg, député yeeg, siis yeeg, magistrat yi ay organisé dong la, du dara.
Jërëjëf Cheikh Bara. Ay nit lañu.
Waaye ñun ñëpp benn lañ. Après lu ñu organisé la ci suñ biir di ko doxal. Kenn ku nekk nag dinañ la jox sa respect, mais amuñu lu ñuy ragal ci àdduna. Dëggit kenn mënta teeñu di ko wax. Loolu moom moo am. Législatif yi nag dama ko doon bëgg a wax far dagg ko. Awma ci ko ab candidat bu dul Cheikh Thioro Mbacké. Pape Djibril su ma joxe woon consigne man ci Sonko, wóor na ma ne dina am lu ma yàqal Pape Djibril. Ndax man am na ñu may déglu ñoo xam ne gëm nañ Pape Djibril. Wala ma yàqal Abdourahmane Diouf, wala ma yàqal Pape Diop, wala ma yàqal keneen. Bugguma yàqal kenn. Moo tax fa waaye wate ci opposition bi baax na. Waaye PAPR bopp fasuwa moom rang ci poubelle bi rek. Bu ko kenn wate.
Nañ ko
Loolu moom mooy li wér, mooy li ma bëgg. Ngoonuk élection yi tamit buñ ca yeggee, bu ñuy wàññi na Macky Sall yëg ne Sénégalais yépp génn nañ ci moom rek mu jeex. Waaw, lii daal mooy fulla, mooy fayda. Ku ko def def nga fulla.
Yow daal Tout sauf Macky ngay def.
Tout sauf Macky. Ku ko def def nga fulla, mooy fayda. Ku ko def def nga fayda. Ku ko defut nag, bu ëllëgee bu nit ñi dee ci mbedd mi, saa yoo déggee ku dee enregistré, jàppal ne bu Yàlla àtte Macky Sall dan la woo, ndax da ngaa fekk ku yor fetal nga may koy bal mu tiire. Macky Sall li muy yoot nëbbu ko kenn, kon ku ko ci jàppale yaa ko ci jàppale.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Wasalaam.
Merci beaucoup Cheikh Bara, ñi ngi rafetlu bu baax waxtaan bi, am na solo trop ak dalal bi ñu dalal fii sa kër. Ñu sekkoon jotaay bi doon waxtaanee actualité bi. Yaakaar naa yi ñu doon suivre tamit gis ngeen ni développé nañ, dugg nañ ci coalition yi, waxtaanee nañ lu bëri. Di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun, di jaajëfal technicien moo àndaloon di Dóor waar, moom moo nekkoon ci caméra yi. Jaa ngeen jëf ba beneen incha allah, merci beaucoup.